Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai walmursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati alwahmi wa akrimna bi nuuri alfahmi waftax calayna bi maxrifati alcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Alhamdulillahi alladi axyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax, ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu aar, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi ak ñi ñuy bàyyi xel te nekk bitim réew, di bekki ni ñuy toppe jotaay bi. Di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu ilimaan yi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi wettali ko waxtaan wi, di masawwaat àdduna si yépp tawat ji nga xamante ne daj na àdduna, di jaale ñi nga xamante ne ñoo am mbokk yu faatu te jamono ji moom suuf si xaw a tubaarkàlla. Yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla jéggal leen. Di jaale bu baax Sëriñ Abdou Mbàkke moom Baay Seex Xadi, rakkam Sëñ Moodu Mbàkke mi nga xam ne moo fi bàyyi ko. Naka noonu itam di jaale waa Reefaan ak tund wa yépp, Oustaz Fay moom nga xam ne moo fa bàyyi ko, doonoon boroom xam-xam, bokkoon ci ñi nga xam ne delluwaay la woon ci nit ñu baree baree bari ci seeni aajo. Yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla tabbal aljanna, moom ak mboolem ñi nga xam ne ñoo faatu, ñiñ ci yëg ak ñiñ ci yëgut, ñëpp xaj nañ ci yërmande Borom bi subhaanahu wa taala, yal na leen ci tàbbal. Suñu bindu Almisbaax bi ñu génn, ñi ngi doon waxtaan lu jëm ci istixfaar, nekkoon ci aayaat yi nga xam ne dafa ñëw ci listixfaar, waaye nekkoon ñaanu yonent yi ak nit ñu baax ñi, daawatul anbiyaai wassaalixiina, ñi nga xamante ne ñooy nit ñu baax ñi, ñi nga xam ne ñooy yonent yi, ñi nga xam ne ñoo doon xeeñtu ak mbaax, ñaan yi nga xam ne moom lañ doon ñaan Borom bi subhaanahu wa taala njéggal, waaye doon ko ñaanal seenu nit. Ma andi loon la ci ay aayaat yu bari ba agsi woon ci di ko jeexal ca yonent Yàlla Nuux alayhi salaam ak nitam ña. Inna arsalna nuuxan ila xawmihi an anzir xawmaka min qabli an yatiyahum adabun alim. Qaala ya xawmi inni lakum nadirun mubin an ibudu llaha wattaquuhu wa atiicuun yaxfir lakum min zunubikum Wa yuaxirkum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi ida jaa la yuaxaru law kuntum taalamuun. Qaala rabbi inni dacawtu xawmi laylan wa nahaara falam yazidhum ducaa'i illa firaara. Wa inni kullama dacawtuhum litaxfira lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastaxshaw siyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaara. Waaye yonent Yàlla Noox alayhi salaam lañu borom bi di nettali ne dama ko yónni ca nitam ña. Nee na Noox ba mu ñëwee daf leen a waar, woo leen ci ñu wéetal Yàlla, ne leen maa ngi leen di moytandikuloo bu ngeen wonee ginnaaw Yàlla ci di ko bokkaale ak ñàkk koo wéetal, mbugalum borom bi wàcc seen kaw. Daa di wax nitam ña ne leen: yéen sama nit ñi, man day ab waaraate kat laa, man day saa boroomu ma yónni ngir ma xupp leen, jaamu leen Yàlla, jaamu leen Yàlla te ragal ko te topp ma, jaamu leen Yàlla, déggal leen ko, bàyyi leen ko xel te ragal ko, waaye topp leen ma. La ca yonent Yàlla Noox teg ca la leen borom bi di defal ci buñ ko jaamoo, ragal ko, topp kilifa, mooy yaxfir lakum min zunubikum, mu jéggal leen seeni bàkkaar. Dégg nga, yaxfir lakum min zunubikum, loolu borom bi di njëkk a defal ki nga xam ne da koo def muy booram, waaye bàyyee ko xel ba noppi topp kilifa. Du yem ci loolu, waaye wa yuaxirukum ila ajalin musamma, mu bàyyi leen fi, mu bàyyi leen fi. Ñàkk jéggulu borom bi moo tax sax mag ñi daan wax ne mooy Yàlla day gàttalu fan, mooy Yàlla day gàttalu fan. Waxin la, waaye kii jéggulu borom bi di def istixfaar daa bokk ci lii tax sax nit ki am fan wu gudd. Te waxoon naa la ne fan wu gudd dañ koy lijjanti, maanaam dañ koy lijjanti mooy da ngay moytu ak mooy Yàlla, moytu tooñ, góorgóorlu ci lii tax am wér gi yaram, moytandiku yi lay alag yépp, tey ñaan borom bi mu bàyyi la fi. Waaye fan wi lum guddee lum gàtte, nanga ko nekke ci ndigalul borom bi subhaanahu wa taala. Bu boobaa boo defee li nga war a def ci àdduna te déggal borom bi, bu dee tey it muy tey rek, waaye da nga dem ci ngërëmam te da nga fi bàyyi woy wudut fay. Waaye fan wi lu mu gudd gudd te nga nekk ci ay caaxaan, gën a taxal sa bopp essence la rek ba lakk gi gën a yomb. Yal nañ ci Yàlla musal. Moo tax olof daan wax ne fan wu gudd baax na, ndax fetalu ñaari ngémiñ la, manees na cee tooñ waaye manees na cee fayu. C'est-à-dire nit ki mën naa def bàkkaar ci ak dundam, waaye yal na seenu fan gudd, suñu fan gudd, ndax ñi mën a fàttaliku ne yenn yi ay njuumte la, ñu mën a gaaw tuub ko, defaraat ko. Waaw, benn minute bi nga defee nag fan wu gudd la ci yow, bul ko jàppe mukk 100 at wala ñaar wala ñett, ndax sax dafee amut. Ñiñ lay nettali ñëpp ña ca ëpp dañoo dem, te bis day ñëw ñu dem ne ñoom. Kon góorgóorlu bala ñoo dem, jëf loo xam ne buñ demee fekk ko fa, loolu mooy ñuy amal njariñ. Moo tax borom bi soññi ñu ci ba tàyyi: wa maa tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Yàlla nee na lu ngeen jiital ci lu baax da ngeen ko fi fekk. Xoolal waxinam rek. Waaw, maanaam avance leen, jëf leen jëf ju baax. Lu ngeen jëf ci jëf ju baax rek da ngeen ko fi fekk muy tege. Waaw, tajiduhu inda Allah, waaye min xayrin. Waaye xam nga ne da nga ciy déggee ne it ku jëf safaan ba it dana ko fa fekk. Waaye borom bi subhaanahu wa taala ci soññee ak bëgg ñu baax ak mbaaxam ak waxinam bu baax ak jëfam yu rafet, moo tax mu ne rek lu ngeen jëf ci lu baax da ngeen ko fa fekk. Moo tax kon jëfal, jëfal léegi, bul xaar ba suba. Bu yowmal xiyaamee dañ lay présenté sa jëf yi, ne la angaar bi nga gis mooy sa julli yi, nga xool ko muy angaar bu rëy, ndeysaan. Ne la sa angaar bi nga gis mooy sa koor yi, nga xool ko muy angaar bu rëy, doon koor yi nga doon woor. Angaar bu rëy bii mooy sa sarax yi, nga xool ko mu rëy lool, ndax yaa ngi saraxe fi mu ne bi ngay dund, nga xool ko muy lu rëy. Waaw, allahu akbar. Nga xool nag angaar bi mooy sa wax ju rafet ji, angaar bi mooy ba jëf yee jeex. Loolu mooy jëf yu baax yi, lépp nga fay tege, lépp lépp lépp. Yàlla nee na ni ma koy comptabiliser sax dafa ëpp, du ma bàyyi benn dërëm, du ma bàyyi benn dërëm. Logiciel yi may enregistré seen jëf yi, ni mu yéemee dafa ëpp, ni mu yéemee dafa ëpp.
Ba léegi bu mujj génn ñu ne bii moo gën a sophistiqué, wut ñu ko jàng teg ko ci comptoir bi di ci dajale liñ jëf ak liñ am ak suñuy am am ak suñuy alal. Borom bi subhaanahu wa taala mënaguñoo dab bam yor yépp nga fay tege. Allahu akbar. Moo tax ba muy wax ko perte sax nee na mooy koo xam ne daa amut jëf yu baax yooyu ba noppi am jëf yu bon, wala ni jëfam yu baax yi toll noonu la jëfam yu bon yi toll. Kon da daanut jéggulu boroomam, da daanut jéggulu boroomam. Àgg ñu woon ko jëfam yu baax yi mu dib jal, ñi woon ko jëfam yu bon yi mu dib jal. Am mbooloo mu taxaw ne gurgur ne guréet ci kanamam, kenn ku ne di fayeeku ci ay àqam. Nga xam ne la ñu mujj def mooy jël ca jëf yu baax ya di fayee ñooña, ba jëf yu baax ya jeex, mbooloo mi wéy di taxaw, ñuy jël lu bon yi ñooña di ko jox, ba mujj na baax baaxam ya tolloon, bon bonam ya toll noonu. Kooku mooy ki amul njéggalu borom bi. Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku mooy ki perte. Nee na ki perte pire mooy ki nga xam ne moo mel noonu. Yàlla nañ ci yàlla musal. Waaw, moo tax 20 wi nga saraxe te yàlla dongu tax, ëllëg yowmal xiyaam ñi man la koo jox mu doy la sëkk, mu doy la sëkk sëkk dugg àjjana. Waaw, 100 bi nga joxe te yàlla dongu tax, ëllëg yowmal xiyaam mu man laa sowe ba doo dugg sawara. Maa ngi ci wàllu joxe ndax dafa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne dafa jege te borom bi subxanahu wa taala da koo bëgg te da cee yàgg defal nit. Waaye Noox nee na nitam ña, bu ngeen góorgóorloo jaamu yàlla, ragal ko te topp ma, borom bi baal leen seeni bàkkaar, bàyyi leen fi, bàyyi leen fi, bàyyi leen fi. Ndax moom kat àpp ba nga xamante ne moom la àppal nit, àpp boobu bu agsee kenn mënu ci dara, te ñun ñëpp ca lañ dox jëm. Waaye ba mu woowee nitam ña ay ati ati at, yonent yàlla Noox woote na ba tàyyi, woote na ba tàyyi, waaraate na guddi, waaraate na bëccëg. Loolu sax la wax boroomam ba mu demee ba découragé ba sonn di wax ak boroomam, da koo wax ne ko inni daawtu xawmi laylan wa nahaara. Yàlla woote naa guddi, woote naa bëccëg. Waaw, waaraate naa guddi, bàyyi ba nit ñi tëdd wala ba nit ñi fatu, ma dem ca kër ya. Waaw, def nocturne, seeti leen, waxtaan ak ñoom, waar leen, ndax damaa yaakaar ne bëccëg bi dañoo xat, dañoo xat. Am na koo xam ne bu jant bi xasee fenk loo ko wax du ko dégg, ndax day ne ci liggéeyam tëlu la. Waaye xëy na guddi gi nga dem seeti ko ne ci la gën a dal, wax ko sa soxla, mën naa am mu dégg ko. Noox nee na def naa ko. Am na ñoo xam ne bi ma xalaatee ne guddi lañ am jot, xëy na ci la seen conscience bi gën a tranquille, dem naa ca ñoom waar leen. Nee na waaraate naa bëccëg. Waaw, dem naa ci kër ya, dem naa ca marché ba, waaraate naa ba sonn. Waaye falam yazidhum du'aa'i illa firaara. Nee na sama waaraate wi, sama woote bi, lim ma jural mooy ñu gën maa daw. Waaw, lim ma jural mooy ñu gën maa daw. Mënumaa wax a wax a wax a wax a wax ba kenn déglu ma. Wa inni kullama da'awtuhum li taxfira lahum. Dégg nga, waxut li taabudu wala li tutiicu, waaye saa yu ma leen woowee ngir ñu jéggulu la, ngir ñu jéggulu la. Gis nga jéggulu borom bi subhaanahu wa taala ci seen yëf la bokkoon te ci liñ daan woote la bokk. Saa yu ma demee ci nit ñi ne leen déglu leen, man Noox, man la yàlla yónni, jéggulu leen seen borom seen bàkkaar yi. Nee na jaalu asaabiahum fi aadaanihim, dañuy jël seen baaraam yi saañ ko ci seen nopp yi. Xam nga ñëw ci jotaay di waaraate, ñun la buñ la dégluwul mu doy, ñëpp dar seeni nopp naan wo joxal leneen, waxal leneen. Nga xam ne yow dégluwuñ la, ndax man naa buñ la déglu woon sax nga convaincre leen. Waaye Noox nee na dañuy saañ seeni nopp. Saa yu ma ñëwee ne leen yàllaa li ma yónni, ba tàmbulee waaraate, ñu saañ seeni nopp. Wastaxshaw siyaabahum, nee na ñu jël seeni yére muuroo ko. Waaw, muuroo seen mbubb ya. Sa waay may ñu nag. Waaw, xam nga ku ñëw ne salaamaaleykum, nga jël sa mbalaan sàngu, jël say nopp saañ, nga xam ne doo ko xool, doo ko dégg, mënoo ci dara. Waaye li mu bëggoon a wax mooy yaxfir lakum min zunubikum, borom bi jéggal leen seeni bàkkaar. Waaye kullama daawtahum li taxfira lahum, saa yu ma leen wooyee ci ñu jéggulu la. Ma ne kon woote ci njéggulul borom bi subhaanahu wa taala liggéeyu al anbiyaahu la woon ak saalixiina ya. Waaw, liggéeyu yonent ya la woon, liggéeyu nit ñu baax ña la woon. Yal nañu yàlla boole ci ñuy wuy ji woote boobu, bokk ci ñi nga xam ne dañ koy jéggulu suñuy bàkkaar, bokk ci ñi nga xam ne dañuy bari lu ñuy def istixfaar.
Ñeenteel bi ci tomb waxtaan woowu jëm ci wàllu istixfaar mooy al istixfaar min sifaatil anbiya. Jéggulu borom bi subhaanahu wa taala daa bokk ci melokaanu yonent yi. Yonent yi loolu daa bokkoon ci seen yëf, daa bokkoon ci seen melokaan. Boo duggee ci seeni wax rek, boo doxee tuuti da nga gis ne ñaan gu ñuy ñaan dañ cay boole istixfaar. Demal ci alquranul karim, surat al baqara, nga dem ca amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qaalu samixna wa ataxna xufraanaka rabbana wa ilayka almasir. Laa yukallifu allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alayha maktasabat rabbana laa tu'aaxidna in nasiina aw axta'na rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina rabbana wala tuxammilna ma la taqata lana bihi waxfu anna waxfir lana warxamna anta mawlaana fanzurna ala alxawmi alkafirin. Allahu akbar. Borom bi subhaanahu wa taala déclaration bi mu defal yonent yàlla Muhammad ci alquranul karim, te mooy xamle ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana. Yonent bi day gëm na li yàlla wàccee ci moom muy alquran. Ñi gëm yàlla te gëm yonent bi it, ñoom ñëpp gëm nañ yonent yàlla Muhammad, gëm nañ yàlla, gëm nañ alquran, gëm nañ malaayika yi, gëm nañ téere yi, gëm nañ yonent yi. Yonent yëpp laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli. Waaw, teqalewuñ yonent yi, maanaam jëluñu yonent bi gëm ko bàyyi bee. Yonent yëpp lañ gëm ne yàllaa leen yónni. Loolu mooy melokaanu jullit. Al imaanu billah daf caa topp, daf caa bokk al imaanu bi rusul, gëm gi ngay gëm yonent yi. Fi mu ne ki nga xam ne ab jullit la, bu ne woon gëm naa yonent yàlla Muhammad waaye gëw ma ne Muusa ab yonent la, ab yéefar lay doon, day génn ci diine ji. Bu ne woon gëm naa yonent yàlla Muhammad waaye gëw ma ne yonent yàlla Isa ab yonent la, day génn ci diine ji. Day gëm ne yonent yëpp yàllaa leen yónni, waaye nag mu gëm ne yonent yaa ngi yem ci yonent yàlla Muhammad. Yonent yëpp tegtalewul ne buntu bi dañ koo ubbi rek ba weer wu ne ñu am yonent bu bees. Déedéet, yonent yi jeex na ci yonent yàlla Muhammad. Waaw, loolu la wax moom yonent bi. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatamin nabiyin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki mujj ci yonent yi, buntu ba tëju na. Lu la waaye mën a wax ne yàllaa ma ko may, dëgg la, yàlla mën naa maye lu ëpp loolu. Waaye bu la nee ab yonent laa, yàlla mën naa sàkk ay yonent ba léegi, waaye da koo sàkkatut. Moo tax ku la ne yàllaa ma yónneeti, boo ko wormaalee nee ko unxuta dem. Waaw, nee ko unxuta dem, wala nga xam ne yónniwu ko ci yow bokk, bu dee taalibe bi yonent bi nga. Yonent yi jeex nañ, dégg nga. Aaye ji dafa dox tuuti rek, borom bi subhaanahu wa taala daan ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Maa ngi wër baatu istixfaar bi ci biir, waaye déglul waxaalu samihna wa ataxna xufraanaka rek. Dégg nañ, topp nañ, yàlla ñoo ngi lay ñaan nga jéggal ñu, yow mi nga xam ne yaay jéggalekat bi. Aay ji ci aay yi gën a màgg ci alquranul karim la bokk. Waaw, ayatul kursi la ñuy wax ne mooy aaya ji gën a rëy ci alquranul karim. Ba ma lay jàngal aaya yi ngay léemoo, aaya ji laa la waxoon ne la booy tëdd na nga ko jàng, mooy amana rasulu. Li ci nekk ci aw yiw bari na lool. Ci jeexitalu saar wa wala aaya ja, borom banque yi ñaan ñaan gu rëy di ñu wax te muy loolu ni mu bokkee ci melokaanu yonent yi. Ñoom ña nga naan yàlla ñoo ngi lay ñaan nga bañ ñoo jàppe li nga xam ne dañ koo fàtte wala ñu juum def ko. Ñoo ngi lay ñaanit nga jéggal ñu. Ñoo ngi lay ñaan nga bañ ñoo teg luñ àttanut. Ñoo ngi lay ñaan nga jëllaleel ñu. Waaw, jëllale. Ñoo ngi lay ñaan nga jéggal ñu, ñoo ngi lay ñaan nga yërëm ñu.
Ndax yow yaay kilifa gi te yaay dimbali képp koo xamante ne am na ndimbal. Ñaan njëggal, al istixfaar, dafa bokk ci melokaanu al anbiya wa saalihin. Maa ngi ci ayaati alquran yi indi wax jooju. Wa ka ayin min nabiyin xaatala ma'ahu ribbiyuuna kashirum fama wahanuu lima asaabahum fi sabilillah wa ma da'ufuu wa mastakaanuu wallahu yuhibbu saabiriin. Waaye wa ma kaana qawluhum illa an qaaluu rabbana xfir lana zunubana wa israafana fi amrina wa shabbit aqdaamana wansurna ala alxawmi alkafirin. Allahu akbar. Fa ataahum allahu sawaaba addunya wa xusna sawaabil axira wallahu yuhibbul muxsinin. Borom bi nee na bari na lool ay yonent yu ma yónni yoo xam ne dañ leen a rey. Allahu akbar. Bari nañ ñoo xam ne Yàlla leen yónni ñuy ay ndawam, ñi ñëw ñu rey leen, weddi leen, néewal leen doole, teg leen ay coona, ñu doon ay muñkat. Borom bi nee na maa ngi ànd ak muñkat yi. Waaye nee na seeni wax ñoom yonent yi lii rek la woon. Kuñ ci mas a jàpp, borom bi nee na kuñ ci mas a jàpp ñu néewal la doole, yóbbu la ci àgg ci ba àgg ci war laa rey, say wax lii dong la mas a doon: rabbana ixfir lana zunubana, Yàlla yal nag ñu jéggal, yal nag ñu baal suñuy bàkkaar rek. Dégg nga, dafa bokk ci seen melokaan, seenu ñaan du jeex te ñaan njéggal bokku ci, maanaam tuub bokku ci, istixfaar bokku ci. Wa sabbit aqdaamana wansurna alal xawmil kafirin. Ba tey liy wane ne ñaan dafa bokk, ñaan njéggal, al istixfaar dafa bokk ci melokaanu al anbiya wa saalihin ci alquranul karim. Ba tey ci aayaat ya: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab. Borom bi nee na bind gi mu bind asamaan ak suuf, wuute gi guddeeg bëccëg wuute di remplacente, nee na ay màndarga yu rëy ci nekk yuy wane ne Yàlla mooy Yàlla ci ñi am xel. Waaw, ñi am xel, asamaan ak suuf, guddeeg bëccëg, buñ xoolee ni mu bindoo dañ ci dégge màggaayu borom bi subhaanahu wa taala. Ci tënk, mu ne nag ñi am xel ñooñu te ragal ma te wéetal ma te xam ne maa Yàlla, mooy ñi nga xam ne dañ may tudd, dañuy tudd Yàlla. Alladina yazkuruna allaha xiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim. Dañuy tudd Yàlla, moo xam seeni taxawaay la, dañuy tudd Yàlla bu ñu toogee, dañuy fàttaliku Yàlla di ko tudd buñ tëddee. Maanaam ñuy wéetal borom bi subhaanahu wa taala lañ dëkk ci di ko bàkk ak di ko màggal ak di ko tudd. Wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ardi. Allahu akbar. Ñuy xalaat, waaw, toog di xalaat, di xalaat ci binduk asamaan si ak suuf, di xalaat suñ borom subhaanahu wa taala màggaayam ba, waaw, scientifiquement, waaw, nga di ko settantal, waaw, di settantal yim bind, settantal guddi gi, settantal jant bi, lim yor ci tàngaay, li ciy génn ci courant, jeexital yi muy def ci nit ñi, kañ la woon at sàngam boobaak léegi li fi dox, weer wi, nga di ko settantal, di xalaat asamaan si, di xool suuf si, ca ngay xame ne amul lu neen. Booy xalaat ba mu yàgg, lu ne lu man di doon rek, boo ko xoolee da nga ciy gis borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax rabbana maa xalaqta hada batila, Yàlla bindoo dara loo xam ne amul njariñ, bindoo dara loo xam ne amul njariñ. Yow yaa ko xamagut rek, da nga caa àggagut, da nga caa àggagut. Waaye léeg-léeg nit àgg ca, wala am ñoo xam ne ñoo ngi koy jariñoo noo xamante ne jéggi na dayo. Rabbana innaka man tudxilin naara faqad axsaytu. Yàlla, koo xam ne dugal nga ko sawara, gàcce nag, maanaam gàcceel nga ko, waaw, kooko torox na. Waaw, ku ne ci ak mooy Yàlla, ñàkk jéggulu borom bi subhaanahu wa taala ba ëllëg nga tàbbi biir sawara, kooku doo nga torox, kookoo am gàcca. Wa ma li zalimina min anzar, tooñkat yi amuñu ku leen di dimbali ëllëg yowmal xiyam. Déglul: rabbana innana samixna munaadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rek waaw, mu ne Yàlla, dégg nañ sa woote bi, ñu wuy si, gëm nañ la. Waaw, gannaaw bi nga diglee ni nañ la gëm, ñun gëm nañ la, waaye Yàlla, yal nag ñu jéggal. Baat boobu laa ci jublu woon, mooy rabbana faxfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma al abrar. Allahu akbar. Waaw, Dégg nañ ab wootekat buy woote di ñu woo ci ak ngëm Yàlla, ñu gëm, naan gëm leen seen boroom, ñu gëm ko. Yàlla, yal nag ñu jéggal sunuy bàkkaar, yal nag ñu baal sunuy ñaawteef, yal nag ñu faat boole ñu ca gaañu baax ña. Bu ñuy faatu yal nañ bokk ak ñi nga xam ne da nga leen a gërëm fu ñuy wàcc ëllëg yowmal xiyaam. Mbokk yi, jéggulu borom bi subhaanahu wa taala, al istighfar, daa bokk ci melokaanu yonent yi, daa bokk ci melokaanu gaa yu baax yi. Nañ koy boole ci suñuy ñaan. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma al abrar. Allahu akbar. Yàlla, dégg nañu ngay woote ci ngëm, ñun de gëm nañ la, def nañ la ngay suñ kilifa. Yàlla, yàlla nag ñu jéggal suñuy bakkaar, yàlla nag ñu jéggal suñu tooñaange yi te suturaal ñu. Yàlla, yàlla nag ñu boole ci équipe bu nit ñu baax ña, ndax ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ngay tàbbal ëllëg aljanna. Yàlla nañ am aljanna fii ak xéewalam ya, yàlla nañ dugg aljanna ëllëg yowmal xiyaam ci lu àndut ak benn isaab. Borom bi subxanahu wa taala mën na ko, yàlla nañ ko boole defal. Ñoo ngi leen di jéggaluwaat bu baax, di leen baalu àq, di ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di leen jaajëfal. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndal ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.